Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Feeñal ndax liggéey bi musu fi mu àgg, musu fee àgg. Yoon wu nu ñëwee rek àgg na fu mu sàgg. Sëñ bi ci boppam nag, li mu bëgg muy sëñ Assane mii, ñu ñaanal waa njaboot gépp rek, góor ñi ak jigéen ñi, ñaanal rakk yi, ñaanal doom yi, ñaanal taalibe yi, ndax lii kat su sañan joxe lu ko ëpp, day feeñal yéeneem rek. Mi ngi ñaan ni sëñ Amdi Xadi mii fi ne, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ànd ak ñun ñii ñu ànd fi lool, yàgg fi lool, ànd liggéeyal sëriñ bi, mu ànd ku wér. Sëñ Assane mii, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te ànd ku wér, ñu ànd liggéey bi. Sëñ Mbay Mbooj mi nga xam ne nag moo mag ci sëti sëñ Madou Mbooj yi, ngeen ñaanal ko mu wér, ñu ànd liggéey bii, ndax moom sëñ Matar Mbooj rek la. Kon nag nan ko ñaanal mu wér. Ñaa wax ji daanaka mënuma cee sori, ndax yéene ju ma am ci bëgg ñu ñaanal ko mu wér, ñu ànd ak moom lii tey di ko dox. Kon nag sëñ bi, na ngeen ñu ñaanal ñu gën koo man, na ngeen ñu ñaanal xéewal yi yokku ba nun ko bëggee rek ñu mën ko ne defee. Sunu jàngoro daal mooy bëgg sëñ bi bëgg te mënuñu ko, sëñ bi laaj te amuñu luñ joxe. Loolu daal mooy sunu jàngoro. Asalaam.
Réew Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam si Ibrahima Fall, moo yëkkati cant ak ngërëm ak ñaan ak xel mu dal ci waa kër sëñ Ahmadou Mbodj, teg ko ci loxo rakkam ju baax ji sëñ Maam Cheikh Fall ak doom ju baax ji sëñ Alaaji Fallu Fall. Lii de ak sëñ Daam Soodu mii di doomam di rakk sëñ bii ni yoon wi doxe ne lii de day cosaan dugguleet. Sëñ Amadou Mbodj ba muy xeexal Maam Cheikh Fall ca Daaru Bayre 1909, ba xeex ba mu ñàkk ca 32 ñu sant Mbodj, te teewul moo dàq ka mu doon xeexal. Koy xeexal reyal ko 32 ci dugut, soo dawee ka ngay xeexal jàmbaar la. Te Maam Cheikh Fall daal sañ ci tool ya, ku yi jinne yi taxaw ne dañu fee joboot te mënatuñu fee jóg. Cheikh Fall dafay bëgg liggéey sëñ Tuubaa. Xërëmi séeréer ya ne fa, njibaru pël ya ne fa, sëñ Amadou Mbodj taxaw xeex ba lépp tëdd, ñu tëral ko fa 32 ñu sant Mbodj. Ñu jëkk ba yàgg, saa Maam Cheikh Fall woo ko ca kenn ko: Amadou Mbodj, ku yi jinne yi ñëw nañu fii dama kalaameeg yow, ne nañu dañ fee joboot ba mënatuñ fee jóg. Waxal Amadou Mbodj ñun xeexatunu, dootuñu ko laalal kenn, te mu ngi nuy bëgg a jeexal. Ku duwul ca yooyee bal doo dow ci bal yii. Ba loola amee nag, ab tegale su jekkee ndab lu jëkkale moo jub. Kon ñi nga bokk sëñ Amadou Mbodj tamit sëñ Baara mii di sa rakk, ak ñi nga bokk sëñ Amadou Mbodj ak doo ci laa jëm, ñii di ay rakk, taxawaay bi nga taxaw moo tax ñu ànd koog yow taxaw ci yokkute gis ñu am Fall bëgg yoonu maam yokk ko. Sëñ Mbay Mbodj mi nga xamante ni mooy jëwriñu doom yi, taxawaay bi mu taxaw te ñëpp xam ko, umpul kenn. Sëñ Matar digalal ko mu nekk ca moo moom itam li tax doo ay rakkam yi di dox mooy tegalu bu njëkk ba noonu. Taalibe yii nga àndal ñuy wuyoo Mbodj, te xam naa ci ñu bari fii ba Kees ak faneen, ñoom itam dox bii ku dox jiitu de dem. Sëñ Modou Aminta Fall noonu na koo àndal te bu jógee nga jóg, bu yëkkatee nga yëkkati, bu tegee nga teg, bu yeggee nga yegg, lu mu am nga am ca.
Kon sëñ Assane, sëñ Amadou Mbodj itam ba mu la tuddee sëñ Assane Fall umpale wu la. Sëñ Assane Fall ab cëram itam moom xamal na ko boppam, kuñ ko tudde am na lu mu def ci yow. Yal na ko Yàlla yokk. Ñu diglu sëñ ñi fi nekk.
Di waa kër sunu maam.
Di waa kër sunu maam.
Askanu Mbodiène.
Di askanu Mbodiène.
Di cosaan ci kër gi.
Di cosaan ci kër gi.
Boo doon lim keno yi.
Boo doon lim keno yi.
Mënoo leen cee bañ a boole.
Kenn mënu leen cee bañ a boole.
Ndax démb la woon.
Ndax démb la woon.
Tey jii ñëw.
Tey jii ñëw.
Seen jëf ji nag.
Seen jëf ji nag.
Day firndeel li Sëriñ Amdi Xadi di wax.
Day firndeel si Amdi Xadi di wax.
Dafay wax ne.
Dafay wax ni.
Ñoom saaba yi.
Ñoom saaba yi.
Seen bakkan lañ leen laajoon.
Seen bakkan lañ leen laajoon.
Ñun nag.
Nun nag.
Sunu ñaq.
Sunu ñaq.
Ak sunu alal.
Ak sunu alal.
Lañ ñu laaj.
Lañ ñu laaj.
Barki démb talaata rek.
Barki démb ci talaata.
Lañ doon fàttaliku xare Badar.
Lañ doon fàttaliku xare Badar.
Xare Badar nag.
Xare Badar nag.
Ña fa nekkoon.
Ña fa nekkan.
La leen mayoon ndam.
La leen mayoon ndam.
Mi ngi ci yéen bu baax.
Mi ngi ci yéen bu baax.
Ndax ñoom.
Ndax ñoom.
Yéeféer yi leen ëppoon fop.
Yéeféer yi ëppoon fop.
Waaye seen pas-pas.
Waaye seen pas-pas.
Seen dogu.
Ak seen dogu.
Ak seen yitte.
Ak seen yitte.
Seen bëgg Yàlla.
Ak seen bëgg Yàlla.
Moo leen may ndam keroog.
Moo leen may ndam keroog.
Ginnaaw ndimbalu Yàlla.
Ginnaaw ndimbalu Yàlla.
Loola nag.
Loola nag.
Moom lañ gis ci seen Muy jëf ju dëggu.
Moom lañ gis ci seen jëf ji. Muy jëf ju dëggu.
Di jëfi Pastef.
Di jëfi Pastef.
Di jëfi murit saadix.
Di jëfi murit saadix.
Di jëfi borom pas-pas.
Di jëfi borom pas-pas.
Sëriñ bi nag gis na jëf.
Sëriñ bi gis na jëf ji.
Mi ngi sant.
Mi ngi sant.
Ci jëf ji.
Ci jëf ji.
Mi ngi ñaan.
Mi ngi ñaan.
Sunu borom yokk seen xéewal.
Sunu borom yokk seen xéewal. Te barkeel ko.
Sàmm leen.
Sàmm leen.
Sàmm seen njaboot.
Sàmm seen njaboot.
Te sàmm seen, sàmmal leen seen pas-pas.
Te sàmmal seen pas-pas.
Dara bañ cee yàqu.
Dara bañ cee yàqu.
Day wax nag naan.
Day wax nag naan.
Jëf ju ñu indi rek.
Jëf ju ñu indi rek.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci ne.
Buñ la ci santee.
Bu la ci santee.
War a def ak laxasaay.
Ne da nga ko war a def laxasaay.
Li muy tekki mooy.
Ne li mu tekki mooy.
Weer wi des na.
Weer wi des na.
Am na lu ñuy waajal.
Am na lu ñuy waajal.
Bis yu mujj yi.
Muy bis yu mujj yi.
Foofa nag.
Foofa nag.
Am na fu ko sëriñ bi bëgg a Loola nag.
Am na fu ko sëriñ bi bëgg a yóbbu. Loolu nag.
Seen jëf jii ngeen jëf Dalal na sunu xel ci ne.
Seen jëf ji ngeen jëf tey. Dalal na sunu xel ci ni.
Sëriñ bi bëgg a yóbbu.
Fépp fu ko sëriñ bëgg a yóbbu.
Kenn du leen ci man.
Kenn du leen ci man.
Kon nag mboolem ku ànd ak sëñ Assane Mbodj.
Kon nag Mboolem ku ànd ak sëñ Assane Mbodj mii.
Ci gannaawam.
Topp ci ginnaawam.
Yaakaar askan wi.
Yaakaar askanu Mbodjeen.
Bu yeboo nga laxasaayu.
Booy boo nga laxasaayu.
Sëriñ baa ngi soññ.
Sëriñ baa ngi soññ.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.